Bismillah. Auzu billahi min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Auzu billahi sami al alim min charri sheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa man wala. Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon, TV Junudullah tey noonu rek la koy àndeek yéen, tabarakallahu, bañ àgg ca gàmmu ga ilaa Daaru Salaam, comme ni ko sang ba waxee woon. Nii rek lañ koy àndee, tabarakallahu, ñëw rek ci borom bés bi, waaye borom weer yi, waaye borom guddi gi ñu jëm, mooy yonent bi salawaatullahi alayhi. Waaw, ba tey incha allahu ñu ngi fii ci daara Maam Modou Diouf, tabarakallahu, ñu ànd ak mbokk mi di Mouhamad Faye. Ginnaaw ba ñu ñaanalee xutbul kabir ba, Mawlana Maam Modou Diouf, di ñaan leer yi yann bu mu dëñ di dotteeku ci kawam, tabarakallahu. Di ñaanal xalifa Bachir Diouf, Yàlla yàggul ko fi lool, mu ànd ak wér ak wérle. Di ñaanal suñu sang bi Mawlana Maam Modou Diouf, tabarakallahu, ñu ñaanal ko moom it wér ak fan wu gudd lool, wa ànd ak wér ak wérle. Daara ji ca kaw ca kanam. TV Junudullah ñoo leen koy may, tabarakallahu. Ba tey ci yonent bi salawatullahi alayhi, ni ma leen ko waxee woon, yonent bi moom kenn mënu koo jeexal te kenn mënta wax ba dëj ko. Maanaam kenn ku nekk day ñëw rek ak nam ciy xuusee ak nim ciy tëbbee. Ba tey tabarakallahu ñu indi mbokk mi di Mouhamad Faye, moom it ci daara ji la nekk, nekk moom it kenn ci kone keno daara ji, comme bi maanaam Mouhamad Diouf mi nga xam ne moo fi jógee sànq, ni mu nekkee keno ci daara ji, moom it tabarakallahu noonu la nekkee keno ci daara ji. Ñoom ñëpp ay soldaar lañ, tabarakallahu, kenn ku nekk dafa téye jaaseem rek di xaar. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu suñu mbokk yëpp, tabarakallahu.
أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما أولانا. الحمد لله على ما جعلنا من النعم. الحمد لله حق حمده. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد ذلك، المستمعون الكرام، السامعون والسامعات لTV جنود الله، نحييكم جميعا بتحية الإسلام الرباني، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Tabarakallahu, ginnaaw ba ñu nuyoo, ci tënk rek, ñu ngi nuyu suñu mbokk yi toog ñoom it, tabarakallahu, muy Bilal ak Mouhamad Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ak suñu mbokk mi di ñu jël, muy El Hadji Mor Dia. Tabarakallahu, ñu ñëw rek di dugg ci yonent boobu nga xam ne kenn mënu koo jeexal. Ñu lay laaj, mbokk mi, yonent bi ban weer la gane ci jamono? Weer woowu, tabarakallahu, xëy na weer woowu moom weeru barkeel lay doon. Bëgg nañoo xam ban weer la, incha allahu taala.
Waaw, alhamdulillah. Waaw, laaj nga laaj boo xam ne am na solo lool. Jullit bu nekk war a sonn pour xam ko. Jullit bu nekk war a def ijtihaad pour xam ko. Ndeysaan, weer woowu dafa nekk weer woo xam ne weer wu baax la, nekk weer woo xam ne weeru ngëneel la. Ba nga xam ne bi maanaam xeetu Muhammad salawaatullahi alayhi biñ xamoon li nekk ci weeru gàmm, mbooleem feet buñ mën a am rek, weeru gàmm moo leen koy gënal. Mbooleem feet buñ mën a am, gàmm moo leen koy gënal.
Léegi te nit ñi naan gàmmu bidaa la ak yooyu, kon loolu moom xanaa ñun dañoo xamul wala ñun tamit.
Waaw, ñooñu ñooy ñi nga xam ne mooy dalkatu bàyyi la.
Waaw.
Dalkatu bàyyi.
Dégg dinaa dégg.
Dalkatu bàyyi.
Ndeysaan.
Ñi nga xam ne yeggaguñ ca rahim nga. Ñooñu la.
Barakallah.
Maanaam mboolem feet bu lislaam bu nit ñi di feetoo, weeru gàmmu mooy weer bi ci gën a mag. Te moom mooy weer bi nga xam ne moo ci gën a mag. Ndax da nga xool ne yeneen feet yi yëpp, feet bi moom moo ko jur.
Waaw.
Laaj ne weer wu ban weer la. Danañ la ko wax ci mbindu si dalay mandal Xutbul Kabir.
Si
Dafa wax ci loolu mag noonu.
Ne rabiuna al awalu al anwaaru mawliduhu. Am rabiul awal dafa am, rabiul saani am. Mais yonent bi salawatullahi alayhi, weer wi nga xam ne moom la juddu, weer waa nga tudd rabiul awal. Dafa jëkki ne rabiul awal. Ñu ne ko ndaw lan moo ci xewoon? Mu ne al anwaaru mawliduhu. Leer ga rek la wax de. Leer ga la wax.
Waaw.
Leer googu nga xam ne foo xool rek moom ngay gis.
Waaw.
Li sa bët di tege ak li sa bët mënta tege, loolu yëpp ci leeru yonent bi salawaatullahi alayhi ci la bokk.
Bu taxutoon ak leer googu ñun duñu xool.
Jeex.
Ah, na tax.
Maanaam nit ku nekk bi mu juddoo, ay cëram yëpp mënuñoo dox. Maanaam ci gàttal li ñuy wax naan palank.
Waaw.
Leer yonent bi salawaatullahi alayhi mooy ñëw ci jamono boobu dóor la. Su la dóoree, cër yëpp mën a commencé dox bu nekk.
Salawaatu.
Yonent bi salawaatullahi alayhi moo tax bu nit defee nii, loxo bi jaar nii, jaar nii. Moo tax boo tibbee mu mën a jóg, boo doxee mën a dox. Bul tëroo moom du am.
Waaw, waaw.
Parce que daa ma ndaw ne rabiuna al awalu al anwaaru mawliduhu. Waaye nag weer wi nag, ci ban jour lañ ko ci war a màggal? Mu ne wayabahu al iidu. Bi maanaam wayabahu, loolu ramzu la. Si daa ma ndaw def foofu. Maanaam, xam nga yaa 10 la.
Waaw.
Ba 2. Boo ko boolee day nekk 12. Maanaam weer wa ba mu amee 12 fan ci la yonent bi salawaatullahi alayhi judd. Waaw, mu ne nag taaziman. Na nga ko màggal ak màggal.
Waaw.
Dégg nga ko, taaziman. Waxul màggal ko, dana taaziman, na nga ko màggal ak màggal.
Waaw.
Bilaa wahamin, ci lu def def le. Dégg gaa yi naan bidaa la ak bidaatul xasana ak bul dugg ci loolu.
Waaw.
Maanaam ñi nga xam dañuy wax ci guddi juddu yonent naan màggal ko bidaa du bidaa. Ñoom xanaa dégguñ li Yàlla wax ne hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan.
Waaw.
Hal jazaa'ul ihsaan illa ihsaan. Nit ki mboolem xiiwal yi am, mboolem lépp looy am, xam-xam la, am-am la, leer la, lu mu mën a doon, lu ne ci yonent bi salawaatullahi alayhi lay bàyyi ko ñëw ci yow. Loolu yëpp pour mu ñëw ci yow, yonent bi moo la ko jox pour mu nekk ci yow. Ndax ku ne wax na ko ci buntu nuur.
Waaw.
Ne tilkal yawaaqiitu lil muxtaari yaxsimuha muhammadan rabbahu yaa nuur.
Ndaw Kunda moom fu mu dëkk?
Ndaw Kunda, kooku mooy borom Daaru Salaam.
Ci Yàlla.
Yaa ngi dégg? Kon xiiwal yooyu yëpp, maanaam yonent bi salawaatullahi alayhi, maanaam yi nga xam ne moom moo koy séddale, Yàlla def ko ci yow. Kooku luñ ko mën a fay? Kon buñ ko tàntalee di ko taggal, est-ce que yow waroo bokk sa ña koy màggal?
Waaw, bu baax.
Waaw, hal jazaa'ul ihsaan illa ihsaan. Kon yow yonent bi salawaatullahi alayhi, xéewal yooyu, leer yooyu nga xam ne pour nga am ko ci barkeem nga koy jëlee. Kon yow mënoo koo fayee lu dul lu rafet.
Waaw.
Alxuraan a ko wax de. Hal jazaa'ul ihsaan illa ihsaan.
Waaw.
Bu fekkee dañuy weddi gàmmu, nañ bàyyi xel aaya boobu ba pare. Waaw, bu fekkente ne ñoom la ñuy wax di ko weddi, ci Alxuraan la ñuy sukkandiku. Hal jazaa'ul ihsaan illa ihsaan, ba damaa xool ba xam ne dañ koy génnee ci Alxuraan am déet.
Ah.
Waaw, su boobaa ma xool nan lañ koy def. Waaw, dafa mel ni loolu mooy laaj bi nga xam ne mooy laaj bu njëkk bi. Incha Allahu taala ñu bàyyi la nga jàll ci beneen laaj.
Tabaarakallah, dañoo am ñetti question te xam nga mënuñ koo indee ndoor. Faaw ñu def ko étape par étape, ndax mbokk yi ñi nga xam ne dañ koy seetaan ñu mën koo comprendre. Bàyyi xel ne kii ñuy waxtaanee moo tax bi maanaam comme ni mu ko waxee, boo tàllalee mu tàll, boo bankee mu bank. Kon nag kii ku wax ne bi maanaam gàmmu bi daa la rek wala leneen ak leneen nga ko si bëgg a taasal tuuti rek, bi maanaam yow moom xamal ne yaa ngi si buntu yàqute bu rëy a rëy. Beneen bi, tabaarakallaahu, ñu ngi bëgg a xam tamit bi maanaam guddi gi nga xam ne mooy guddi juddu yonent bi salawaatullahi alayhi, màggal ko, ki maanaam mooy jouru gàmmu rek, gàmmu ki nga xam ne màggal na ko, kooku yéen ngëneel ñoo ko ñeel. Loolu it bëgg nañ ko xam, incha Allah.
Waaw, fa tabarakallahu, ba léegi rek suñu wax dañ koy tënk rek ci mbindam si Daara Omar Ndao. Waaw, foofu rek lañ koy tënk. Maanaam màggal guddi juddu yonent bi salawaatullahi alayhi moom avancement rek, mais amul dellu gannaaw.
Waaw.
Xoolal bañ ko dala màggal ba léegi, da ngay gis ne ñi koy màggal dañuy yokk ci zahir ak ci baatin.
Waaw.
Yokk ci zahir gi mooy boo ci defee sa alal, balaa déwén, balaa gàmmooy ñëwaat, Nga yokk.
Waaw, ba yëg
ko. Ba yëg ko. Beneen ba mooy boo jaamoo Yàlla ci guddi juddu Yonent wala ci weer wi yëpp, Yàlla sotti la ay leer ba nga xam ne ren jii, rabiul awal ren bii ak rabiul awal bii di ñëw, su boobaa léegi yow da nga yëg ak yokkute ci diggante bi.
Waaw.
Mu wax ko nag ne: wa kullu man jadda lil mawludi yuzimuhu fa fawzuhu bin nabi gayra munkatim. Su taxee du nëbbu de mukk ci waa suuf ak ci waa asamaan, Yonent bi salawaatullahi alayhi. Kon temps bi dafa xaw a xat, ñu gàttal laaj boobu insha Allahu taala, dem ci moom.
Tabaarakallaahu, kon boobu leer na tamit. Kon màggal guddi Yonent bi salawaatullahi alayhi moom ay njëriñ kese moo si nekk, amul dellu te ginnaaw. Kon lu amul dellu te ginnaaw moom ay tànk kanam la am moom, maanaam dañ koy topp rek. Kon màggal guddi Yonent bi moom ca kaw ca kanam la. Beneen bi tamit, bëgg nañoo xam, tabaarakallaahu, guddi Yonent bi salawaatullahi alayhi, yenn ngëneel ñoo si xew tamit, bëgg nañ ko xam insha Allahu taala.
Waaw, guddi gi de dafa nekk guddi goo xam ne mën nañ wax ne mboolem guddi yi rek, guddi juddu Yonent bi salawaatullahi alayhi moom moo ci gën.
Waaw, ndax am na ñoo xam ne dañ naan laylatul xadri moo gën ci guddi yi. Ba pare ñu bëgg a bàyyi guddi Yonent bi salawaatullahi alayhi ginnaaw. Loolu bëgg jaaxal na ma loolu daal. Waaw. Ndax guddi gi, ñu ne guddi laylatul xadri moo gën 1000 weer. Noonu la ko Alxuraan waxee. Waaw, kon kay tabaarakallaa, guddi juddu Yonent bi salawaatullahi, kon moom ñaata at la war a gën?
Ñaata at la war a gën? Waaw, fa tabaarakallaa. Waaw, li nga laaj dafa am solo ba nga xam ne dana kéemaan daal. Maanaam xam nga laylatul qadri, pour mu am, pour ñi ngi ciy jaamu Yàlla, pour ñu mun sa jëriñu normalement, loolu dafa am lu ko jiitu.
Waaw.
Ndax guddi juddu Yonent bi salawaatullahi alayhi moo jiitu guddi laylatul qadri. Te laylatul qadri ñu ngi ko wàccee ci weeru koor. Yonent bi moom lañ joxoon koor. Kon est-ce que Yonent bi salawaatullahi alayhi, bu guddi juddum nga amutoon, est-ce que guddi laylatul qadri am?
Déedéet.
Kon guddi juddu Yonent bi salawaatullahi alayhi mooy aslu bi.
Waaw.
Pour laylatul qadri am, rabiul awal day am ba pare, suba léegi laylatul qadri soog a am.
Waaw, waaw.
Yonent bi salawaatullahi alayhi, bi mu juddoo, ñu yónni ko. Juddu ga la ca xew bari na. La ca xew bari na. Mais bi nga xamee ne juddu na ba am 40 ans, Yàlla yónni ko nag. Yónni ko ci ñëpp, ci nit ak ci jinn ak ci malaayika yi. Yàlla yónni na ko ci nit ñi. Mu wax ko ci Alquran ne: "Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas." Mooy dañ laa yónni nga nekk koo xam ne yow da ngaa doy nit ñi ñëpp.
Waaw.
Yàlla wax ko ba pare seedaloo ko ko.
Wallaay.
Ni ko: "Qul ya ayyuha nnaas, inni rasulullahi ilaykum jamian." Waxal gaa yi ne leen, man maay koy yónni.
Waaw. Seede nañ ko.
Jamian la wax.
Matal na ko.
Matal na, bàyyiwul kenn.
Waaw.
Naka noonu itam mu yónni ko lan ci jinne yi. Yónni ko ci jinne yi. Yaay jàng ci Alquran ne: "Qul uhiya ilayya annahu istamaa nafarun min al jinni fa qaalu inna samina qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi walan nusrika bi rabbina ahada." Ñu yónni ko ci ñoom. Naka noonu itam ñoonu lañ ko yónnee ci malaayika yi. Mais nag yonent bi yónni giñ ko yónni ci malaayika yi, kooku irsaalu tashrif la. Maanaam dañ koo yónni ngir lan? Mu nekk teddaange ci ñoom, mais yónniñ ko pour mu nekk ku leen di gindi. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yu'maruun. Kon gindi la, est-ce que amati na fa njëriñ? Kooku subaa léegi yonent bi nekk teddaange ci ñoom moo tax.
Kenn du Muhammad.
Waaw. Yonent bi salawaatullahi alayhi, dañuy wax ne suñu maam Adama alayhi salaam, bi nga xamee ne maanaam lekk na garab ga ba pare, maanaam bu nekkutoon yonent bi duñ ko nangul ak tuub.
Waaw.
Maanaam Adama bi nga xamee lekk na garab gi ba pare, moom de moo wax ci làmmiñam, moom Adama alayhi salaam, ne: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci xorma yonent bi salawaatullahi alayhi."
Ci Yàlla.
Adama kon xam ne yonent bi de.
Te ñu ne Adama moom moo njëkk yonent bi.
Te moo njëkk yonent bi.
Loolu war nañ koo xoolaat.
Kii wàll la de.
Tabaarakallah.
Adama ne ko, Yàlla ci la ko laaj ne ko: "Ah, kon yow Adama, xam nga yonent bi te bindaguma ko?" Mu ne ko: "Xam naa ko." Mu ne ko: "Bi nga ma bindee, def ci man ruuxu, xippi nga xool loo ba ma xool. Ci noonu laa yëkkati sama bët bi, Yàlla defal ma kasfu, ma jàkkaarloo aras ñett. Ba ma gis jàkkaarloo gis aras, ci laa gis kenn yi te aras, ñu bind fa laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah." Ci la Adama wax ne, "Yow Yàlla de, xam naa ne sa tur bi mooy laa ilaha illallah, doo ko daafal benn tur lu dul ki nga gën a bëgg sa mbindeef."
Waaw, salawaatullahi.
Doo ko daafal benn tur lu dul ki nga gën a bëgg sa mbindeef yi. Moo tax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah rek mu jeex, amul leneen. Yàlla ne ko: "Moo tax bi nga ma ñaanee ci moom, ma baal la, comme xam nga loolu." Mu tegal ko ci ne ko: "Lawlaahu maa xalaqtuka, bu dul toon kooku du ma la bind mukk." Kon Yonent bi salawaatullahi alayhi mu ngi noonu. Mel na ni temps bi mu ngi jeex. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, di ñaanal sëriñ bi Mouhamadul Amin Diouf, moom mi nga xam ne mooy teen wi. Nga xam ne liñ fi wax rek, ci moom lañ ko naanee, ci moom lañ ko rootee. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla yokk fanam, yàggal ko fi rek. Waaw, fa tabaarakallaahu, muy defar rek, di defar rek. Waaw, wa axiru daawaan alhamdulillahi rabbil alamin.
Tabaarakallaahu. Waaw kay, guddi gaa ngi noonu. Xëy na damaguñ Daaru Salaam, incha Allah, waaye cappaandaw gi yëpp foofa la. Lii moom ay waxantu la rek, bi maanaam dañuy cofantu nii rek ci guddi gi maanaam. Waaye yonent bi dëgg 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 dëgg, waaw, yonent bi maanaam ñu ngi koy, maanaam instant yi dafa mel ni dañuy ñëw di ko noggatu tuuti tuuti. Waaye bu ñu demee Daaru Salaam, dañuy xuus ci digg bi nag, maanaam dañ koy mbëkk ci digg bi rek mu daanu. Ñu topp TV Junudullah, danañ leen ko may ba booba, incha Allahu taala. Tabarakallahu, wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kolos bi, incha Allah, TV Junudullah, ca kaw ca kanam.